Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yu bari xëyandoo tey. Discours à la nation bu président Bassirou Diomaye Faye wax na ci tolluwaay réew mi, ne dina jublu ci wàññi njëgu dundu gi. Bokk na ci fexe ba wàññi bariwaayu parti politique yi ak coppite ci wàllu Sénat, fexe ba coow dootul amati saay bu ñu jubee élection, moo xam ci fichier électoral beek yeneen ak yeneen, taxaw ndaw ñi ci wàllum xëy, fexe ba tamit amal assise de la justice, waxtaane wàllub yoon. Yéen cabinet ambition yi bari nañu lool, mbëbëtam bari nañu, waaye nag jëf kook nam réew mi bindoo dina doon lu jafe lool. Mor Gassama am ña ci taxaw seetlu, économiste la, jàpp ne lépp a ngi aju nag ci koomu àddina gi na mu bindoo. Bokk na ci Serigne Thiam di jàngalekat, gëstukat, xam le ne bariwaayu parti politique yi ngir mu wàññi ko dina doon lu jafe lool, ndax parti bu ne ci yoon di nga am cahier de charge gu la tënk. Bokk na ci Demba Moussa Dembélé, économiste, jàpp ne na Bassirou Diomaye Faye président moytu daanu ci ndëgg sërëx. Bokk na ci Ibrahima Bakhoum, analyste politique, ne am na lu mu mbëbët, am na lu mu am yéene moom président Bassirou Diomaye Faye, waaye nag xam ne mbir yi du yombee noonu ndax àddina na mu bindoo ci wàllu doxalin ak koom. Yéene kabi di Dakar Times ne déglu na Bassirou Diomaye Faye ba jeexal moom président, waaye nag fàtte na juróom-ñaari poñ yoo xamante ne askan wi ñu ngi ko ci doon xaar ci franc CFA bi mu wax ci jotu cee addu, ci wàllu capital gamu ne dañ koy toxal, loole jotu cee indi leeral, mbënd meek wàllu mbëkk mi, Barça wala Barsaq, luwas gu cher yeeg njàng meek njàngale mi, ci wàllu mbirum góor jigéen, yooyu le poñ Bassirou Diomaye Faye jotu ko feeñal ci discours am. Yéen a kaabir yor yor gi ne discours ba jaar na ci yoon, doxalin gu bees moom la wone. Bokk na ci ne dina jublu ci taxawu askan wi, fexe ba yoon tegu ci yoon, fexe ba tamit askan wi gis seen bopp ci wàllu réew mi ci fànn yu bëree bëri, fexe ba tamit wàllu industrie ñu gën ko fee doolal, jëm ci xëyu ndaw ñi. Yéen a bi di yor yor bi gis ne lañ ci doon xaar ci googule discours gis nañ ko. Yéen a bi di Réew mi Quotidien dina jublu ci xeex guerre corruption, maanaam fexe ba joyantiwaat institution yi ak i tamit wàññi njëgu dundu gi, fexe ba ñi nga xamante ñoom ñoo faral di làq alalu réew mi ci anam yu dëppoo ak yoon, ñooñee ñu fexe ba feeñal leen, yoon mun caa def liggéeyam. Bassirou Diomaye Faye xàll na yoonu boppam, mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien. Yéen kaay geneen moom 24 heures jàpp ne gaa yaa ngi tàmbalee lox ndax Bassirou Diomaye Faye mi caaxaanul, bëgg na saytu réew mi ci anam yu mucc ayib. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Bokk na ci répression pénale jëm ci fraude fiscale, ñi nga xam ñoo dul fay lempo ci réew mi, ñooñee nguur gi dina jublu ci ñoom, fexe ba lépp ci publication la ñu jëmmal ci IGE ba ci Cour des comptes ak OFNAC ak yeneen ak yeneen. Loolee di mun di am njeexital ay kàddoom ci biir yéen kaay bi di 24 heures. Alioune Tine gis ne Bassirou Diomaye Faye mile bokk na ci président goo xamante ne daanaka Sénégal mosu ko am, ndax pare na ngir joyanti lu bare bari ci anam yi gën. Mu ngi ci yéen kaay bi di 24 heures. Yéen kaay bi di Tribune xëy duñu dégtal plan yamu nas moom Bassirou Diomaye Faye président ngir fexe ba koppar yiñ fi jot a jalgati, koppar googee mun a delluwaat ci askan wi. Gëm sa bopp ne rafetlu na jéego yi Bassirou Diomaye Faye président bëgg a amal ci waxtu wi le. Président bi nag dakkal na, xotti na taret décret bi njiitu réew Macky Sall jëloon jëmoon ci Conseil supérieur de la magistrature ci 29 ci weeru mars 2024 gi ñu ne googule décret amatul. Yéene cabinet Bougane Gueye Dany ma ngay jaajëfal kii di Bassirou Diomaye Faye mi falu bees président bu Sénégal. Yéene cabinet di sursaane ay chantier bari na lool moom Bassirou Diomaye Faye, daanaka la mu amee ci chantier boo ko doon natt mu ngi tolloog superficie bu Russie. Yéene cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, ndax bëgg naa jublu ci soxlay askan wi ak saafara jafe-jafe askan wi. Yéen cabinet Sud Quotidien bokk na ci bonne gouvernance politique gu jaar ci yoon, doxalin gu mucc ayib, tënku ci yoonal, économie gu dox, koom-koom gu suqaliku, bokk na ci yoon yi nga xamante ne fa la Bassirou Diomaye Faye fas yéene jaar ngir yóbbu Sénégal ca kanam. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di L'Info ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tolérance zéro la woote, bokk na ci képp ku def naka sudul noonu yoon mun a jublu ci say mbir, rawatina ñu jot a luubal alal réew mi, ñi nga xamante ne ay prête-nom la ñu def, jël seen alal def ci seen doom wala seen jegeñaale ak leneen ak leneen, ñooñee nañu ñëw leeral, lu ko mooy yoon dina dox ci seen kaw. Bokk na ci tamit lu aju ci corruption, guerre ne dinañ ko fi xeex, jëm ci tamit fexe ba dal am ci réew mi jaaree ko ci wàllub yoon, waxtaane mbirum yoon, dina ci amal ay assises yu mucc ayib. Le Soleil ne message à la nation ba jib na ca palais ba, bokk na ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye àdduna ci lu bare bari jëm ci wàllu.
Gouvernance gamu woote xew ndaw ñi nees mun a def ba saafara mun ca am ak i tamit seeraayu dundu gi dinañ ci wut pexe. Ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di Le Soleil. Yéenekaay bi di Le Quotidien jàpp ne Matuba mu ngi bëgg a yàgg ba léegi gouvernement munagul taxaw. Kii di Ousmane Sonko ne ci jafe-jafe ndax réalité gum fi fekk bokk na ci Sonko ko Diomaye tàmbale nañu liggéey. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Le Mandat ne li am ba des mooy askan wi mënatuñoo xaar ci jamono ji ndax féppay mecc ci askan wi. Askan waa ngi toog di xaar ay jéego ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ndax askan la gu sonn lool te mënatuñoo taaxirlu. Mu ngi ci Le Mandat. Yéenekaay bi di Stade wutali Al Nasr, fa lay football moom Sadio Mané. Yéenekaay bi ne tàmbale na fa yëglu, 10 bi la fa dugal ba tax na Sadio Mané ci jamono ji jëlaat na yoonu bi. Yéenekaay bi di Stade moo ñu ko yëggee, duñu dégtal Sadio Mané mi tàmbale wone boppam ca bitim réew. Mu ngi ci yéenekaay bi di Stade. Tënk la woon ci xibaaru yéenekaay yi, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Kenn dootu leen ko présenté ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na ndax lu tolloog soixante. Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe la ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.
Ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Jaga oxe na mota.